Nuyu naa la.
Jërëjëf Badiane national.
Bu baax a baax a baax a baax, naan ko ba ko ak ñu ci suuf, ñoom Chimère Formose, Maba Diakhou Ba Asta, nga xam ne moo jaar ci capp-cappal bi, maquillage bi, man ak Yaas. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Bijou, Ndeye Fatou, ñoom Dioum, Ablaye Sow ak ñëpp. Ablaye Sow moom tey daf ne mën naa insister ci waa kër Wade yi. Xam moom na dafa bëgg Ablaye Wade, ndeysaan. Ablaye Sow.
Ablaye Sow.
Bu Ablaye Sow dafa bëgg Abdoulaye Wade. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax baax Ablaye Sow. Dañu koy dooree ak
Ablaye Sow daa am histoire nag biir PDS.
Ah, Ablaye Sow bëgg na Non.
bind na ko nag. Na ngeen ko gëstu bu baax.
Benn parti bu ndaw bu mu gis ci journaux yi bu mu mën a doon. Bu gisee benn parti tuuti ñu bind ci Ablaye Wade, balaa nga dugg nañ la.
Non.
Am na fu mu bind ci Ablaye Wade, bu ko fàtte.
Turam mi ngi ci histoire Turam mi ngi ci histoire PDS.
Ah bon?
Laye Sow mi.
Ablaye Sow, macha Allah.
Après ma jox la ko war antenne.
xam naa ne Non, waa kër góor gi nag war nañ xam ne Ablaye Sow da leen bëgg.
Ablaye Sow koy boo bëggee jot ak moom, tuddal PDS.
Tuddal PDS.
Keroog dañu doon dugg ci oto bi di kii Malick bi fajar gi.
Da lay wàcce de.
Di ko provoqué.
Da lay wàcce de.
Ablaye kii di xel di ko.
Waaw.
Malick bu ñu tooñ quoi. Daal war jàkk wala war
Yëpp ma ca songu xeer yi nga tagg leen.
Waaw.
Maa ngi nuyu ñu ñuy suivre ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Dañ koy door ak Tribune yéenekaay ak Aljuma Sow bi nga xam ni barki démb déclaration yi Ousmane Sonko yi la daal di démonter benn par benn. Yéenekaay bi des médias bi ne wax na ci dialogue politique bi, wax na ci complot, wax na ci protocole bu Cap Manuel, wax na ci it yorinu nguur gi. Daanaka lépp loo xam ne point par point Ousmane Sonko wax na ko point par point aussi. Moom mi nga xam ne moom moo di Aljuma Sow andi na ci ay weddi wala it andi ci ay leeraange lu mën a doon daal. Nee na moom président Diomaye daanaka la mu nekkee woon ca laataa muy falu ci dialogue politique ba ni mu faloo wax ko Sénégalais yi, loolu lay continuer, ndax itam nit koo xam ne lu mën a am da ciy bëgg ñu waxtaane ko, dialogue ko, foofu la nekk ba tey nii. Mu xam ne dafa am benn clique ci responsable Pastef, maanaam ay lim ci ay responsable Pastef yoo xam ne waxuñu wala it mësuñoo am fitu wax messi bi dëgg. Messi bi nag war ngeen xam kan la, maanaam ba jàkkaarloog moom mu wax, mais ñoom duñ ko andil tontu, teg ko wala leeral ko li nga xam ne moom moo dëgg bi. Mu xam le ni nag Cap dëgg la, bu ñu nee am na protocole bu Cap Manuel, du ko weddi, waaye moom la mu weddi moom dëgg-dëgg mooy du ak président Diomaye, ndax nee na am na ci ñoo xam ne ay candidat la ñu bokkuñu Pastef, candidat yooyu noonu, mais nag ban jullee gee ba jant sox ba lépp neex, ca lañ ñëw bokk Pastef. Ñooñu nag ñoo taxaw daal di waatal moom messi bi ci kanamam, wax ak ñoom ci liñ duppee ab protocole, mais nee na loolee moom président Diomaye bokku ci tey, bokku ci ëllëg. Li nga xam ni moom moo di li ñu duppee ay calots bleus wala ay anciens hommes de sécurité, ña ngay nettali dëgg-dëgg Abdoulaye Wade. Tribune nag def hommage bu rëy ci biir yéenekaay bi ci li nga xam ni moom moo di centenaire bu Abdoulaye Wade bi. Di ngeen gis nag ay anecdotes yu am solo bu ngeen jëndee journal bi ci li nga xam ni moom moo di calots bleus yi, témoignage yi nga xam ne def nañ ko ci dundinu Wade, ci nekkinam, ci ay jëfam. Loolu lépp mi ngi ci yéenekaay bi. Jeunesse bu Parti socialiste yi jamono ji ña ngay jor xeer ki nga xam ne mooy Aminata Mbengue Ndiaye, bàyyil jox xale yi ñu doxal. Daanaka loolu la ñu daal di xamal gannaaw bi nga xam ne ñu ngi waajal seen congrès. Coowal ASER li ak AEPO, Babacar Ba, Forum du justiciable, nee na procureur bu pôle judiciaire financier na dugal loxoom ci mbir mi ngir nag mbir mi daal di leer. Waaye coowal 37 milliards yi aussi nay leer. Ma ngay sàkku président Diomaye mu jël responsabilité am ci mbir mi, ndax nee na bu ñu wootee reddition des comptes ci réew mi te dëgg-dëgg boolewoon ci ASER. ASER boo xam ne 37 milliards la, 1600, nee na ñu war ko leeral ci dëkk dëkkaan France. Loolee scandale mënu ko gën a rëy ci réew mi te président war na cee wax. Moustapha Diop, maire bu Louga, libéré nañ ko ni ki démb. Ñëpp gis nañ ci réseaux sociaux yi ni ñu ko teeroo moom Moustapha. Yéen kaay bi daal di ne dafa cautionné lu toll ci 120 ci ay millions. Situation bi nga xam ni it illégal na ci Assemblée nationale. Ousmane Sonko mi nga xam ni it def nañ ko ab député waat, waaye Ousmane Sonko mi nga xam ne gannaaw bi ñu ko defee ab député waat, moom Ousmane Sonko nekk na président FDR, nee na du dëgg du yoon. Vox Pop dafa daal di ñëw ci ñaar. Yéen kaay bi daal di ñëw ci ñaar ñoo xam ni daanaka ñi ngi maaj ñi ki ay soldaar. Boo déggee soldaar nag mooy yu président Diomaye. Ñaar ci soldaar yoo xam ne ràññeeku nañ ci, kenn ki Aljuma Sow la, kenn ki Aminata Touré la. Aljuma Sow moom daal dinay démentir li nga xam nit mooy président bu Pastef defoon, waaye moom Aljuma ci tax rax teg ci ay déballage. Nee na nag fi mu toll nii nag mbir yi leer na nañ. Projet bi ñu nekk moom président Diomaye di projet bi nga xam ne projet Pastef la, nee dañu koy daal di réussir ci kàttanu borom bi. Te it muy xamal ministre yi nga xam ne ñoo desan nekkoon ca Pastef wala nekkoon allié Pastef te ñëw tey ci Diomaye, ma nga naan leen fier leen ci li ngeen fi taxaw, parce que la ngeen doon woote démb moom ngeen continuer di doxal ba tey, amul genn coppite gu ci am. Yéen kaay bi nag Mimi Touré nee na point par point la tontu président bu Assemblée nationale. Mimi Touré ñëw nag ci reddition des comptes yi nga xam ne nee na day wéy.
Duñ ko dakkal, dañuy wéy. Képp koo xam ne laal nga alalu askan bi, dinañ la jël, laaj la nag fan nga dugal alal ji. Soo ko mënta fay, leneen na la ci fekk. Maanaam li ñu duppee reddition des comptes daal, ci gàttal mi ne naam. Waaye nag nee na li nga xam ni it moom moo di parloo wala règlement de compte, loolu moo dul amati ci réew mi. Nee na jeex na tàkk. Lépp loo xam ni tuumaal nañ ko nit ne moo ko def, Mimi nee na justice mooy saytu xool ndax am nit ki luñ ko war a téye la wala lu mu war a fay la, ñu continuer ko. Waaye règlement de compte moom jeex na fi.
Mais Mantou, président Diomaye Faye ñu koy conseillé itam. Mimi Touré war na taxaw di wax règlement kii nu mu tudd, affaire règle reddition de compte ak fi ñu jaar ak Macky Sall yëpp. Man je crois que seen communication dañoo war a bàyyi loolu, keneen di ko wax et pas Mimi Touré. Mi ngi yàqal Diomaye Faye. Ah, xaw ma ndax xam na ko, xaw ma xamu ko. C'est contradictoire.
Parce que bokkoon na fee.
Ma ne ñoom Mimi Touré ak APR, li ñu doon tuddee règle reddition de compte, règlement de compte kese la woon pour écarter ay adversaires. Li moo andi sax benn vide bu am ku mel ni Ousmane Sonko prox ndoolu ci tey ñu andil Sénégal li nga xam ne ni kenn xamul lu muy nuru. Vous voyez, man je crois qu'il faut être conséquent. Elle est mal placée pour parler de reddition de compte.
L'Observateur ñëw ci libération Moustapha Diop, ñëw ci Parti socialiste nga xam ne ay xëccoo am na ca, mu fësale ko ñaari photo, Aminata Mbengue Ndiaye ak ki nga xam ne moom moo di Alioune Ndoye. Yéen kaay bi daal di xamle ni it moom mi nga xam ni it moom moo di Aminata Mbengue Ndiaye mi ngi riposté ci dundal Parti socialiste, tuuma yum def ci moom. Waaye nag li nga xam ne moom moo di xuy xapp coupure courant tàmbaliwaat na ci réew mi. Maître Massokhna Kane ci yéen kaay bi di xamle wala talal ñaari loxoom Senelec, naan leen fi mu toll ni yërmande rek lañ leen di ñaan, ndax tàng na tàng goo xam ne jéggi na dayo, attanuñu coupure courant. Nga xam ne moom moo di attaque contre attaque yi Ousmane Sonko def.
Mais la Sénélec aussi nee nañ dañoo nekk ci ay xawma liggéey xawma.
Def nañ communiqué.
Ouais, ils ont
parce que nee nañ ñi ngi def le tout pour rétablir li nga xam ne moom moo di courant yi. Démb def nañ communiqué ngir leeral. Maa ngi ci guddi gi maa ngi koy
gis. Loolu def ma tiital de, lu mel géejoon nañ ko am de.
Coupure yi.
Ah oui.
Mais ñoom ay Liggéey yu ñu nekk, ah, moo waral affaire yi.
Gëjoon na, mais nee nañ ay liggéey la.
Mais maanaam fu coupé rek dinañ dem xool naka lañ koy mën a def ba joyantiwaat ko. Def nañ ci communiqué. Las yéen kaay ñëw na ci président Diomaye mi nga xam ni it yónni na ay soldaaram ca front ba, ña ngay geeral président lu am jom. Aljuma Sow moom fës na ci niki démb. Yéen kaay bi daal di ne ab guerre boo xam ni it diggante Pastef ak président jeexagul, ndax fi mu toll nii nag CP ci direction yi, PCA yi ak PCS ñi nga xam ni ay ñooñu Ousmane Sonko soo moytuwul moom la ñu daal di fas yéene tab bi. L'Enquête quotidien daal di ñëw ci bombe à retardement goo xam ni it fi mu toll nii lu njiit njaag ci li ñu dal ci réewum Sénégal ci temps moom la muy det bi, bor boo xam ni it andil na suñu négociation ak FMI yeex, bor boo xam ni tax na ñu bëri lebalatuñ ñu, bor goo xam ni fi mu toll nii tënk nañu lii la président war a lijjanti, parce que nag mooy gàkkal li nga xam ni it moom moo di doxalinu ko réew mi. Walf Quotidien ñëw ci pari bu Diomaye ci formation gouvernement gu yees gi. Ibrahima Bakhoum, analyste politique, ne dafa bëggoon repositionner moom président. Jean-Charles Biagui, analyste politique, la jàpp ne fi mu toll nii loo ci mën ci dégg it moom président Diomaye jël na risque politique, kenn mënu koo weddi.
Waaw, mais Diomaye loolu nañ ko fale di pour muy jël ay risques.
Ay risques, nee na.
Ah, mu jël risque, fan nañ jëm tamit.
Réew mi.
Dirigeant prend des risques.
Ah oui, vraiment.
C'est vrai. Le Point Actu daal di ñëw ci Aljuma Sow mi nga xam ne chargé na Ousmane Sonko ay fan a des ci congrès bi. Aljuma Sow ñëw na ci protocole bu Cap Manuel, weddi na ko. Aljuma Sow ñëw na ci ay initiative yoo xam ne président mi ngi koy jël. Aljuma Sow aussi ñëw na ci li nga xam ne it moom moo di la ñuy wax ne dafay def ay maanaam jox la seen xob ba pare nga wor. Moom nee na président Diomaye doxul ci loolu la mu nekkoon démb ak tey jógu ca. Les Échos yéenekaay ñëw ci Moustapha Diop mi nga xam ni it nee na jàpp ca Rebeuss ab mission la boo xam ne da ko doon accomplir. Wax na ni joxe na koppar, waaye nag ba tey mi ngi fëgg dënnam wax ne dafa innocent moom Moustapha Diop. Yéenekaay bi daal di ñëw ci it askan wu sakkan, ay jegeñaaleem, mbokkam, sympathisant yoo xam ne ña ngi ko doon xaar ci génn bu Rebeuss, ñu teeru ko ni buur, gunge ko ba këram moom Moustapha Diop. Yéenekaay bi daal dina Idrissa Seck mu nga woon Rebeuss, Mansour Faye niki noonu it Fatou Thiam, ñoom ñëpp daal di ñuy gunge Moustapha Diop ca këram ayca.
Bizarrement.
ARCOP bi, ARCOP Sénélec bi. ARCOP éco bi. Mbir am na Sénélec bi dafa mel ni. L'ARCOP gifle encore. Ci compteur intelligent yi nii. Marché bi quoi. Léegi waaw, mu ne elle a annulé, ARCOP daf ko annulé la deuxième attribution.
L'ARCOP a annulé la deuxième attribution et renvoyé le dossier à la réévaluation.
Mën na daanaka at ci ginnaaw. Am na lu ñu ci waxoon fii nii quoi, ne boo moytul marché compteur intelligent yi nii Sénélec dina andi coow. Am na lu ñu ci foroon boobu. Mais comme damay jog a jot xibaar bi, xam naa ñu joxante rendez-vous après.
Ci kanam, incha En tout cas loo
Mais mais compteur intelligent yi, compteur intelligent yi, coow lu yàgg na de, c'est depuis Akilee.
Depuis Akilee.
Comment il s'appelle encore? Mamadou Ly.
Mamadou Ly Akilee.
Boobu mi ngi doon topp ñoom kii la doon ñoom. Comment il s'appelle encore, ki fi nekkoon directeur?
Pape Mademba Bitèye.
Pape Mademba Bitèye.
Oui, moom problème boobu
Si, si. Jamono jooju
Ñoom ñii laa seen nguur ñoo
léegi moom
Jamono jooju la woon, yii ay séquelles la.
War loolu lii warul amaat quoi, genre yooyu, coow yooyu dafa war a jeex. Compteur intelligent yi.
Mais compteur intelligent bi, coow lu yàgg la.
Coow lu yàgg la.
Non, coow loolu la.
Coow lu yàgg la, coow loolu la.
Ba léegi.
Mooy compteur yi nga xam ne dañ ko jële woon xaw ma Turquie, xaw ma ban réew.
Si, si.
Attends, marché bi ñu annulé nii, ban la, ban temps la, ban période la? Li ARCOP annulé nii, lan la?
Looloo jar a laaj.
Voilà, foofu
Mais l'origine, la jeunesse, c'est
C'est depuis Akilee, hein.
Waaw.
Dinañ ci ñëwaat.
Dañ si ñëwaat. Sud Quotidien dafa daal di ñëw ci fracture goo xam ni am na, daanaka taxawaloon gouvernement gu bees, mais gouvernement bu bees boobu ñu taxawal, yaa seen heure bi laay xoolaale, gouvernement bu bees boobu ñu taxawal, dëgg-dëgg dafa daal di tasaare yenn ci ay parti politique. Li koy fësal moom moo di Sénégal bi ñu bëgg.
Waaw, Blondin moom lu mu wax la.
Sénégal bi ñu bëgg mi ngay tasaaroo. Ba ni ngalañ fi mu toll nii daanaka.
Moom
mi ñëpp nag fi mu toll nii Abdoulaye Wade rek la ñu daal di waxtaane. Yéen kaay bi daal di xamle ni moom Le Soleil fi mu toll nii nag Wade nag la Sénégal ñëpp bëgg ci centenaire Abdoulaye Wade bi. Ni ki tey Sen TV dina ci def lu am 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 solo. Libération ñëw ci braquage goo xam ne bëccëg dara kàmb la am ak koo xam ni homme de tenue la, membre ci corps d'élite, moo mel ni ku nekk ci film, du dugg banque BOA ba jël ab grenade lacrymogène, fekk moom defoon na masque à oxygène ba pare sànni ci biir banque ba banque ba lëndëm daal comme film rek. Braqué, jël lu toll ci 13 million, jëlaat grenade lacrymogène sànniwaat, mu mën a daw ate zoro. Mais nag teg nañ ko loxo fi mu toll nii, ma nga ca brigade bu Foire. Le Quotidien daal di ñëw ci fausse lumière yi nga xam ni am na ci dossier ASER ba te Jean Michel sàkkoon intervention bu ministère bi ñu dénk wàllug budget ci décaissement bu Banque Santander. Waxtu woowu sax banque bi, yéen kaay bi ne saisiroon na Cheikh Diba ak Alamine Lo ngir ay éclaircissement. Direct News daal di ne ku yebul moytu, ndax ñii nga gis nii ci photo bi, ñi nga gis ci portrait bi, soo moytul àjjuma incha Allah conseil des ministres du leen fi bàyyi. Amaana mën na nekk soo moytuwul. Yéen kaay bi daal di xam le ni ñii nga xam ne ñoo nekk ci photo bi, soo moytul président daal dina jëlub ab décret xaatim wala it soppi leen ci la nga xam ne moom moo di direction yi nga xam ne jiite nañ ko. Photo bi nag mi ngi nii, yéen kaay bi Direct News ci la ñëw. Nee daal am nañu chance yu rëy yoo xam ni it soo moytul àjjuma daal moom président Diomaye dina dindi ñii ci poste direction yi nga xam ne dénk na leen ko. Ba suba incha Allah.
Ba suba, merci beaucoup Mantoulaye Thioub. Aywa Pierre Simon, ñu dem.
Li gën a fës ci xibaar yi jëm.